Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dikkaat ak yéen ci gént goo xam ne ñaare dana tegtale daraja ak yeneen tegtal yu baree bari, muy gént mbaxana nga xam ne bokk na ci li nit ñi di sol bu dee zahir, benn di ko mottale ab taar, wala wane daraja, wala wane kilifteef, wala sax di ko fegoo lu mel ne aw tàngoor wala aw taw. Mbaxana ñaare génn yooyu. Waaye nag bu fekkee ci gént la, ñaare bu fekkee nit ki da ko gént sol ko, moo xam mbaxana yi ñuy sol, mbaxana diine yi ñuy sol ngir mottale ko ab taar, mën na firi ak palu diine, maanaam lu mel ni daraja ci Yàlla, niki ki nga xam ne day faral di liggéey tur Yàlla wala kuy góorgóorlu ci Yàlla. Gént ko mën naa tekki darajay baatin. Ba tey mën naa firi jëkkër ci jigéen, bu fekkee amu ko mu gént sol ko, mën naa nekk ñu koy xibaar boroom kër gu muy bëgg am. Bu dee maxana buur yi, muy boroom darajay àddina. Bu dee maxana yi nga xam ne day màndarga ne diine, muy nitug diine. Maxana nag ñaare bu fekkee jigéen ju ëmb, maanaam dafa toll jigéen joo xam ne daa ëmb, daa toll diggante, su géntee sol ko, ñaare li gën a bari mën naa doon doom ji góor. Niki ñi nga xam ne dañu faral di laaj te mu jaaxaleen lool, xam naa danañ ci dikkaat, muy jigéen ji sax sikkim. Am na ko ko fi laajoon fan yële, ngént di sax sikkim di ko wat, waaye heure bu ko watee rek mu saxaat. Ma ne ko ndax danga tollu diggante? Mu ne ma waaw. Ma ne ko xam naa doom ji góor lañ lay xibaar. Maxana yu mel noonu it dana ko tegtale. Ba tey bu dee jigéen mën naa firi boroom këram, mën naa tekki waajuram wala kenn ci kilifaam. Moo tax bu fekkee jigéen na dafa gént gis maxanaam réer wala mu tàkk ba jeex, loolu ñaara dana tekki benn mu am kilifa gu fi bàyyi ko, wala ak tàggoo, wala lu mel ni coowal kilifa. Bu fekkee nag ko xam ne ñaar day listixaar lu mel ni soxna wala yu mel noonu, bu fekkee dafa gént gis sol maxana moo xam ne maxana mu mat la, amul bënn bënn, amul sikk, maanaam tilimul, xarul, bënnul, loolu dañ koy tegtale benn soxna soo xam ne su am diine la, te boo ko takkee darajaam dana yokk, maanaam dana am ak yokkute. Waaye bu fekkee lenn ci sikk yi am na ci, loolu it am na sikk sum làmboo soo xam ne bu demee ci biir dana feeñ. Bu fekkee nag koo xam ne boroom ndomb ak tànk la, maanaam boroom poste ci daraja yi àddina yi, wala ñu fal ko lu mel ni naayib wala membar, wala daraja yi diine comme xeeti daraja yi ñu xam. Benn su fekkee dafa gént ñu jël maxanaam wala ñu summi ko, bu fekkee boroom ndomb ak tànk la léegi ñu folli ko, moo xam lu tàmbale ci président, ministre ba ci directeur, xeet yooyu yu mel noonu, ku ci gént gis nga sol maxana ñu summi ko wala ñu nangu ko, loolu day tegtale ak folli ko.
Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne nitu diine la, moo xam imaam la, moo xam naayib la, yooyu ñu xam. Ba tey bu fekkoon ne daa gént sol maxanaam ñu ñëw summi ko, ba tey looleet foofu mu ne dana fa am ay jafe-jafe yu taratar ba ak follikoom xaj na ci. Kuy xëccoo nag lu mel ni marché wala bu mag a gañe wala lu mel ni place wala poste yu demee noonu, gént nag ñu jox ko maxana wala ñu solal ko ko, loolu ak falu la, lum doon sàkku di ko jot la. Ba tey suñ mbokk yi nga xam ne dañoo nekk barsàq, koo ci gis ci gént ñu solal ko maxana mu taaru, loolu teraanga jum fay am la, borom cër la foofa. Ba tey su fekkee danga gént mbokk mu nekk barsàq, ñépp sol maxana, moom dong mu def boppam neen, loolu ko tumuranke ci ñaan da koy waral, wala maanaam daal ñim fi bàyyi ci àdduna taxawuñ ko ci wàllu ñaan wala ci wàllu génn sarax ak di ko fàttaliku yu mel noonu, dana ko tegtale ko xam ne dafa tumuranke ci wàllu ñaan wala wàllu sarax. Yu mel noonu it léeg-léeg danay feeñ ci gént yi. Ku gént nag di yor maxana ni di ko joxe, loolu dana tegtale ñaare sarax, dana tegtale sarax ci lu gën a bari. Yii daal mbokk yi ay takk-takk la yoo xam ne yu am solo la, yu mat a jàpp la, te bari na lu muy daje lool, te it dana la mën a dimbale ci yeneen yi nga xam ne waxuñu ko sax nga mën a am ak déggam. Ndax gént mëneesu la indi lépp, dégg la, boo xasee ba am dégg gi rek yu ci bare bare danga ko mën a xalamal sa bopp. Kon ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax mel na ni bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.